ربي العظيم حمدا كثيرا لا
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, moom mi toog toogaayu ku tedd ki Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Darul Moxti, ak rakkam Sëriñ Xaalid Mbakke moom borom Darul Moxti, ak njabootu borom Darul Moxti gépp. Di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko. Di ziyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Ci biir mbokki taalibe yi nag, ñu ciy beral ab nuyoog ziyaara taalibe yi borom Darul Moxti yi nga xamante ni bii fi ñu toll ci waajtaayu màggalu Darul Moxti gi ci la ñu nekk fi nu toll. Mbokk yi, pàcc bi mooy bi mujj ci waxtaan wi nu dooroon ak yéen, bii di fukkeelu pàcc bi ak juróom ci waajtaayu màggalu Darul Moxti gi. Di leen sant, di leen gërëm ci ànd gi ngeen ko ànd ak nun, di ziyaare kippaango yi nga xamante ni bii kippaango yi mboor lañu. Ñoom ñëpp nu di leen nuyu, di leen ziyaara. Kon sëriñ bi bàyyi ko na ci yéen Jolof ba ñëw na Njaareem. Xew-xew bi nu dëgmal nag muy ñibbu sik sëriñ bi bàyyi ko Gabon ak gisante waatam ak borom Daarul Muxti, day ndam lu rëy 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 rëy. Lii arab di wax ni maanaam bis boobu ndam loolu intisaarul xaq la alal baatil, waaye intisaarul xiimaan alal kufr, maanaam dëgg moo am ndam ci neen ay fen, waaye ngëm itam Moo am ndam ci kéefër, ndax ay yéefar a jëloon sëriñ bi, tàggale kooku njabootam, génne ko réew mi. Kon li may wax ni màggalug Daaru Muxti gi dañu koy defe fii, waaye màggalug ku ñibbisi Sëriñ Tuubaa doon sa mbég rek, sa màggal la. Kon yéen ñëpp noo ngi leen di ndokkeel. Kon ci pàcc bu mujj bi, gannaaw bu nu ñaanalee sunu doom Cheikh Omar Bamba Diop, lanu ko doon ñaanal, te mooy sunu borom teggil ko nattu bi nga xamante ni mel na ni dañ ciy jëfe sañ-sañ, ndax ñi ñu doon péexal bokkoon na ci ba ñu woo soxnaam ba mu dem, waaye gannaaw ba mu mel ni dafa am loxo bu tiis, loxo bu diis bu ci tegu. Ba léegi bu ñu waxee ñu ni kayit yi dañoo signé gut ay lenteur administratif, waaye nag sunu borom gëmul nelawut. Mbokk yi, pàcc bu mujj bi, sëñ baa ngi njaareem, borom Daarul Muxti ñu ngi Daarul Muxti, waaye mosuñoo tàggoo, ndax waxoon naa leen ni dundu njabootuk sëriñ bi Daaru Muxti ko, maanaam borom Daaru Muxti ko yoroon, ñu di ko jëlee Daarul Muxti di ko yóbbu njaareem. Li nga xamante ni bii moom la ñuy waxtaane te mooy boole gi sunu borom boole Sëriñ Touba ak borom Daarul Muxti, bëgg gi borom Daarul Muxti bëgg Sëriñ Touba, waaye bëgg gi Sëriñ Touba bëgg borom Daarul Muxti. Kenn ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yal na sunu borom yokki leeram, mu ni borom Daarul Muxti jóge na daaru dem njaareem, ndagam amu fa woon kër, kër rakkam Sëriñ Balla Coro fa la daan dal. Saa bu masaana ñëw njaareem, Sëriñ Balla day génn bàyyeeku kër ga. Sëriñ Touba yónnee ci borom Daarul Muxti ni bu ngeen demee, Cheikh Abdoul Khoudous ay nettali te moom daa fekke, nee leen Ceerno na ñëw ci biir kër gu mag gi, ndax dama ruus a nekk ci biir, Ceerno nekk ci biti. Déggal jooju wax ju rëy, dama ruus a nekk ci biir, Ceerno nekk ci biti. Noonu la borom Daaru Muxti bàyyi ko kër sëñ Balla Coro ñëw ci biir kër gu mag gi. Ñamu àndaloon la fa bàyyi, sëñ Modou Awa Balla la àndal, ñu nekk ci biir kër gu mag gi. Cheikh Abdou Khoudoss nee na am na bis borom Daaru Muxti di jàng alxuraan, di njàngin wu am solo, sëriñ bi di ñëw di ko déglu muy jàng, sëriñ bi feeñuwu ko. Nee na bi mu jàngee alxuraan ba noppi, noonu yi mu daan def, nga xam ni lu xew mu sant yàlla, bu dee bànneex la mu sant yàlla, bu dee tiis la mu sant yàlla, lu mu def rek day sant yàlla. Bi mu jàngee alxuraan ba noppi dafa wax alhamdulillahi rabbil alamin, di defaraat téere bi, sëriñ bi doog koo feeñu. Sëñ Abdou Khoudoss nee na sëriñ bi daf ko ni sant googu nga sant yàlla day war na la, ndax am na ñoo xamante ni dañ leen a jox ab yóbbal, ñu amum yóbbal te mënuñoo dem. Am ñoo xamante ni dañoo mën a dem te amuñu yóbbal. Yow nag man ngaa dem te am gëb yóbbal. Loolu yi Njaareem la xewe woon. Sëriñ Tuubaa bi ñu ko waxe woon borom Daarul Muxti ci biir kër gu mag googu di Njaareem. Am na xew-xew bu mag itam bu fa xew, te mooy mbirum soldaar yi. Noonu yoon wi dañuy wax naan sëriñ bi kat daa mujj di neexal tubaab yi ba di leen jox ab xaalis muy 100,000 yooyu, ak it di leen jox ay soldaar. Ma njëkkee ci 100,000 yi, loolu itam Sëñ Abdou Xudoos àdduna ci màggalug Daarul Muxti atum 1966 ak 86, màggalug Daarul Muxti 1986. Cheikh Abdou Xudoos daf daan def ci cérémonie bi buy tàmbali wax daf naan wax ci sa waajur di daa bokkul ci ak nite, waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen a wax ci la nga leen di woowe. Daldi jukki lu mu wax ci borom daaru 1986 nag dafa wax ni tubaab yi day mas nañoo ñëw njaareem ci sëriñ bi ni ko dañoo soxla 100,000. Nee na sëriñ bi ñi leen loolu de du lañ ma waxoon, waaye nee na am na ñu nekkoon ci sëriñ bi di wax, ndax nit ku nekk am na ñu man ci yow dara, ñoo fa nekk di wax di wax di wax ba sëñ bi ni leen kon dem leen ci biir kër gi, bu ngeen demee ngeen waññal leen fa 100,000. Bañ ko defee ba tubaab yi dem, Cheikh Abdul Xuddus nee na sëñ bi bi mu ñëwee ci biir kër gi daf leen ni lii de du lañ ma waxoon, waaye nag ñi waroon a fexe ba du am ñoo wax ba mu am, waaye lii de bu ko Cerno fekke woon du am. Loolu njaareem la xewoon. Kon ñiy wax naan sëriñ bi, ndax am na ku bind ab téere wax ci téere ba ni bi ñu dévaluer franc français bi, sëriñ bi dafa jox tubaab yi 100,000 pour jàppale leen ko, waaye 100,000 ya nii la demee. Du sëriñ bi daa toog rek dégg tubaab bi dañoo am jafe-jafe mu jël ab xaalisam jox leen. Mbindum soldaar mi itam muy xare bi amoon atum junni, tàmbali woon ci atum 1914 ba ci atum 1918. Dañoo fal nit ku ñuul ki njëkk a doon député ca France, muy kii ñu tuddee aéroport ABD AIBD, muy aéroport international Blaise Diagne. Blaise la ñu fal ca France. Français yi xamal ko ni ko dañoo bëgg nga dem Afrique wuti fa ay soldats. Nga xam ne ñëw na Sénégal, dem na Guinée, dem na Soudan mooy Mali léegi, dem na Haute-Volta mooy Burkina Faso ngir wut ay soldats. Nga xam ne te li mu yóbbu ci ay waxambaane bari na lool. Bi ñu ñëwee njaareem nag ci sëriñ bi ngir di ko laaj ay soldaar, sëriñ bi daf leen a wuyuwul. Bi ñëwee wax ko ko, sëriñ bi wuyuwu leen, dañoo toog ba mu neex leen rek ñu génn. Bi ñu génnee, Blaise Diagne ni laaj naa ko ay soldaar wuyu ma de, waaye bu ma joxuti soldaar danaa ko yóbbu Madagascar. Loolu nag bañ ko déggee am ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko ñoom de daa mel ni dañoo wax ni li ñu bëgg muy ay soldaar, boo leen ko joxut danañu la yóbbu Madagascar. Sëriñ Tuubaa ni leen Madagascar ak fépp laa ci yemale, ku ma ko waxati sax dem sawara. Ci noonu sëñ Modou Moustapha ànd ak maam Cheikh Anta ñu ñëw Daaru Muxti. Ba ñu ñëwee nettali borom Daaru Muxti la xew njaareem, borom Daaru Muxti leen waaw waaw, Sëriñ Tuubaa de du joxe ay soldaar, ndax lislaam ji mu nekk ndagam ci la joxewut ay soldaar, kon du jël ay soldaar di ko joxe ngir ñuy xeexali tubaab yi. Waaye nun yi nga xamante ni nooy pekkam Nun yi nga xamante ni bii nu ñëw ni ko jébbal nañ la sunu bopp àddina ak alaaxira, nun ñi noo war a joxe soldaar yi tubaab yi di laaj. Daal di ni maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha bi sàngam danaa ñëw njaareem, su ma ñëwee naa leen fekk ci penc ma ak ñiy bind. Bis ba mu waxoon ba muy dem 200 góor la jëlee Daarul Muxti ànd ak ñoom. Ba mu demee fekk leen ca penc ma, mu wax mbooloo mi li mu waxoon fii ci Daarul Muxti, daal di woo ñiy bind. Bi ñëwee mu ni leen bind leen Modou Moustapha. Cheikh Yaba Diop daal di jël mbubbum sëñ Modou Moustapha ni maa koy wuy jël. Mu ni bindal Modou Awa Balla, Baye Madou Dieng Diop Karakil, Baye Cheikh Takko Diop daal di xaacu jël mbubbum sëñ Modou Awa Balla ni maa koy demal. Borom Daaru Muxti ne bind leen Modou Habib, Baye Mor Jaxate xaacu jël mbubbum sëñ Modou Habib ni maa koy demal. Aha, Modou yi nag yooxu ñu njëkkante mbubb ya. Bi sëriñ bi déggee yëngu wi, sëñ Cheikh Awa Balla ngay nettali nee na boobu mook sëñ Paate Amar ak sëriñ bi yi ngi ci néeg ci kër gu mag gi. Sëñ bi ni waaw, yëngu boobu lu mu doon? Ñu ni ko loolu dañoo defe ni Cerno. Nee na mu ni leen Cerno ñëw njaareem te ñëwul nuy suma. Ñu ni ko moom de daa mel ni daa ne ci mbindum soldaar ma. Sëriñ bi ne leen sañ na ko de ndax mooy borom dëkk bi. Ba ñu bindee ba noppi, borom Daaru Muxti dajale ñi ñu bind ñëpp yóbbu leen ca buntu penku ba yëglu. Bi sëriñ bi génnee mu sàkku ci moom ngir mu ñaanal leen. Ñaanal googu mu leen ñaanal moom la ñuy wax naan soldaar yi sëñ bi daf leen a jullee ñu doog a dem, waaye kuy dund kenn du ko jullee. Sëñ bi daf leen a ñaanal. Mag ñooñu nag ña ca dellu siwaat ñoo daan wax ni bu ñu faatoo bu leen kenn jullee ndax sëriñ bi jullee na leen ba noppi. Kon mbirum soldaar mi noonu yi la demee. Ñu ma leen doon wax ni mbiddum tubaab li tax tey bu ñuy nettali mboorum sëriñ bi du ñu wax ni Jeewal de la fa dee ci ay tubaab, te loolu li ko waral moo doon taxawaayu borom Daarul Muxti, ndax moo tax tubaab yi songuñu Mbakke Bari, te bu ñu songoon Mbakke Bari ahlu Badar dana dal ci seen kaw, ndax sëriñ bi mi ngi àndoon ak ahlu Badar. Waaye soldaar yi itam tubaab yi lañ doon laaj jox nañ leen ko, te sëñ bi moom la mu waxoon sëñ bi joxewut. Borom Daaru Muxti moo joxe, te la tax mu joxe mooy nooy pekkub sëriñ bi, sëñ bi lañ nu yaakaar. Kon li nga xamante ni bu ko joxewut ñu yóbbuwaat ko, kon nun ñi noo ko war a joxe. Loolu borom Daaru Muxti jëf na ko foofee ca njaareem. Li ñuy wax lotissement itam, natt dëkk ba génn mbedd ya, loolu borom Daaru Muxti moo ko def. Wax nañu ni garab yu fa am na garab yu bari yu fa newoon yooyu li gaa yi wax garam place, dañu fa daan daje di waxtaan. Garab yooyu yëpp moo ko dagglu wutal dëkk ba ay mbedd, maanaam fi kër gu mag gi nekk. Loolu itam moom borom Daaru Muxti moo ko jëf. Kon ñu gis ni moom borom Daarul Muxti la taxoon sëriñ bi ñaan ko sunu borom ba sunu borom may ko ko li mu nekk ak sëriñ bi ci kaw suuf lépp, loole moom la doon jëf. Bi ko sëñ bi sañcooloowaatee Tuuba ba noppi, te ni ko woon def ko néegi weñ ak sàkketi weñ, te boo demee suuf sa nekkoon ci biir génne ko te jël suuf su màggat si def ko ci biir. Ba mu ko defee ba noppi, lu ne daj na ko ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñëw Tuuba. Am na lettre bu ñu bindoon gouverneur ci atum 1921, borom Daaru Muxti, maam Cheikh Anta, sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro, sëñ Masamba, ñoom ñëpp ñu signé ca di wax gouverneur ni ko dañoo bëgg nga bàyyi sëñ bi, bu doon 3 weer la sax mu ñëw ko Touba doog a dellu si waat njaareem. Waaye loolee tubaab bi dañu ko gàntal, Ba 6 at gannaaw ba 1927 ci la sëriñ bi doog a ñibb si Touba. Kon li ma leen wax ni borom Daaru Muxti fa mu féete woon Sëriñ Touba mooy fa Sëriñ Touba bëggoon ku ko fa féete, féete na ko fa, taxaw taxawaay bu rafet 15 at yi sëriñ bi def njaareem. Borom Daaru Muxti taxawaay bam ca taxaw, taxawaay bu mat sëkk la. Ba keroog bi xew-xew bi xewee, sëñ Modou Moustapha bàyyi ko ñaaxeen ñëw njaareem. Bu julee timis ba noppi la ànd ak sëñ Balla Coro dem yëgal ko gouverneur Edmond Pal, astafurlah, commandant ngu njaareem biñ doon wax Edmond Pal. Ñu ànd ak moom ba ñëw ba ci kër gu mag gi, mu daal di jël wotam jox ko ak sëñ Abdoulaye Diop Léona, ni ko boo demee Daarul Muxti neel Baye Thierno sëriñ bi nee na nañu daje Touba. Borom Daaru Muxti bàyyi ko Daarul Muxti ñëw Touba. Ba muy ñëw xàmmee ko ay ki nga xamante ni sëriñ bi wanoon na ko ni fii mooy sama barab, mu indaale ko. Ba mu ñëwee ñu laaj ko ni ko ndax sëñ bi waxoon na la dara, mu jël xànc ga mu yoroon teg ko ca bépp ga, ñoddi ko ba fu ko sëñ bi waxoon, mu ni gas leen fii, defoon na fi ay xàmmikaay, ni leen fii de neewoon na alxuraan la fi dëkkaaleel. Ba ñu noppee mu ànd ak 28 yi fekke woon denc ba dellu njaarim, taxawu sëriñ bi taxawaay la ca war. 25 fan ci weeru sulet, muy 6 fan gannaaw bi sëñ bi ñibbisee Tuuba, ci la conseil famille bi daje. Gouverneur laaj borom daaru ni ko kuy wuutu sëriñ Tuuba, mu ni ko Modou Moustapha mii moo koy wuutu. Mbokk yi, kon mel na ni dañ ma joxoon ci ay simili mat na, waaye daal tënkal naa leen ci 15 poñ, 15 épisode, boole gi sunu borom boole woon Serigne Touba ak borom Daarul Mooti, te borom Daarul Mooti taxaw ca taxawaay bu rafet. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal màggalu jàmm.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam ne sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéwal gaa ngi nii, Yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Diop, rajo Darou Mouhty FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Darou Mouhty jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Diop, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Darou Mouhty.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan kasiran